Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal comme saa su nekk rek ni ñu koy defee, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di leen ñaanal, di sàkku si ñoom ñaan, di nuyu Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi un peu partout dans le monde, la diaspora sénégalaise. Tey nag seen soppe Sista Aïcha moo ñëw di leen présenter seen émission bi nga xam ne mooy Taaru Jigéen. Bu nee taaru jigéen nag ni sëy, bu nee taaru jigéen ni mag ñi ak ndaw ñi. Ñu nekk ci 8 mars. Bu nee le 8 mars ñu ne sargal jigéen ñi, mu ànd seeg sama yaay ji nga xam ne ñafekat la, ay jigéen ju mën góor, mu bàyyi ko mu nuyoo ak ñu koy seetaan.
Salaamaaleykum waa seen Boulayda TV, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ak ñi koy seetaan. Maa ngi leen di nuyu, di leen massawu coono, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla may ñu kendaayal jàmm lu neex a neex. Maa ngi leen di gërëm nag, di leen sant, aw ma seen fay, parce que lii jigéen ci Kaolack yëpp ngeen ñëw jagleel ma ko, kon Yàlla laa leen di bàyyil, Yàlla na leen Yàlla fayal boppam. Alhamdulilahi rabil alamin. Maa ngi nuyu sama waa kër, di nuyu sama borom kër, di nuyu samay kilifa, di beral ñëpp nuyoo. Alhamdulilah.
Tata, ñu doon laaj tey kan mooy Ndeye Astou Ly?
Ah, Ndeye Astou Ly de, boo ko gisee mu ngi nii, benn jigéen bu simple, jaamu Yàlla, fonk ay waajuram, fonk doomu aadama, respecté ñi mu nekkal, bëgg boppam, fonk liggéeyam, xëy dem liggéeyi, ñibbi si sëy sëyam. Kooku mooy Ndeye Astou Ly. Ndeye Astou Ly daal mu ngi juddoo Jaleñ, kër gi ñuy wax kër Alaaji Buubu Li, di doomu Nenne Li ak Alaaji Li. Yaroo Jaleñ, màggee fa, jàngee fa ba jëkkër jëlee ma fa, ma sëy, toxu si fii ci Kasnack, am ak moom njaboot nag, di ko gërëm nag, di ko ñaanal lu baree baree bare. Mooy sama borom kër, lépp lu ma mën rek moom la, parce que bu ma aaye woon du ma dem, moo ma bàyyi ma nekk ci lépp lu ma bugg a def ma def ko. Kon maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ba njaboot gi di ko teral.
Tey ma dégg ci sa wax nga daal ni jigéen la bi nga xam ne dangay xëy liggéey ñëw sa biir kër. Naka nga mën a jàngatee loolu daal, liggéey bi ngay liggéey boole kaak sa sëy?
Ah waaw, liggéey bi dañ comme jaamu Yàlla la rek boo xamante ne Yàlla moo ñu wàccee ci kaw suuf pour ñu daan suñu doole, am lu ñu def suñu bopp, mu lew ñu doom. Yàlla wàccee sëyit ci kaw suuf, ñu war koo sëy ci anam ba mu gën a rafetee. Loolu day fekk nga déggoo ki nga xam ne moom nga nekkal rek. Te bi may jël daf ma fekk ci liggéey, ma ànd ak moom ci liggéey bi, mu jàppale ma ci lool lool lool, sonalu ma ci dara. Daf may utal sax koo xam ne daf may jàppale. Su ma xëyee dem daani sama doole indi ci kër gi, dañ koy bokkaat rek, ndax jàppal ma jàpp moo fi am fii ci àddina bi. Ba tax na moom daf may utal koo xam ne daf may jàppale. Bu ma xëyee dem ci liggéey ba, buñ heure yekk añ jotee, ma ñëw defar añ, ñu bokk añ, toog lekk. Des fois sax moom tam du fi nekk, day liggéeyi, du ñëw, du ma ñëw. Heure reer lañ fiy dajee, ñu ñëw defar reer, kaf reer, nekk benn. Moom daal lépp li ma la mën a wax daal moo ma ko yombalal, muy sama borom kër, moo ma yombalal lépp, ma mun a dem ci liggéey ba, mën a nekk ci kër gi, moo ma ko yombalal. Su jafe woon rek mu jafe. Su ne moon tey balaa ngaa dem di nga ma tegal ndékki force, wala di nga ma tegal añ force, kon dinaa teg añ bi, teg ndékki li, liggéey bi tardé, te kon dinaa am nan teg samay patron.
Tey ñu seetaan Ndeye Astou Ly muy wax ci li nga xam ne tey moom mooy sëyam ak liggéeyam. Ñu gis que mu doon jigéen bi nga xam ne tey jigéen bu gëm boppam la. Tey ñu doon laaj lan mooy taaru jigéen.
Taaru jigéen daal mooy boo ci tolloo nga am jëkkër, borom kër bu la Yàlla may, Yàlla na la Yàlla may bu baax nag, nga am jëkkër ju baax, mooy sëy, toog xaar fa Yàlla, jaamu fa Yàlla. Yàlla bu la fa tuddalee njaboot, nga am njaboot, ëllëg njaboot gi ñoo lay yor. Taaru jigéen daal mooy sëy, leneen lu ci topp rek deuxième la. Waaw, loolu daal laa gis man, taaru jigéen mooy sëy, leneen lu ci topp deuxième la. Liggéey bi nga ciy dolli sax deuxième la, même bu dee sëy bi mu fekk liggéey bi sax, liggéey bi deuxième la. Jaamu Yàlla bi daal mooy taar bi, mooy sëy ci anam yi ko Yàlla santaane, ci nu mu gën a rafetee. Loolu daal mooy taaru jigéen.
Waaw, gis nañ ni tey jigéen yi nga xam ne tey fonkatuñu li nga xam ne tey mooy seen bopp. Ñu gis ni tey viol yi bëri na torop ci dëkk bi, ñu koy nëpp nëppal, surtout si biir kër yi. Tey naka nga mën a leeral ci loolu?
Man de Yàlla suturaal na ma, waaye bés bu daloon sama njaboot duma ko nëpp nëppal. Defkatu lu bon dañ koy weer ba ñëpp dégg ko. Duma baal ku ma def loolu. Te jigéen ñi tamit maa ngi leen di lancer benn appel, nañ gëm seen bopp. Loo tuuti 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 tuuti, xamal yaay kan. Loo dem dem dem, gestul sa ginnaaw, Xool ña la meññ, xool fa nga juddoo, xool fa nga yaroo, boo ko defee doo juum. Ndax boo xoolee ña la meññ, fu baax lañ jaar ak yow, yar la yar bu rafet, boo génnee mbedd soppi la, ah, bu boobaa du dox. Nañu yemale suñuy bëgg-bëgg, nañu yemale suñuy bëgg, lépp bëgge moo ko indi. Am na ñoo xam ne nag moom ay xale yu ndaw lañ, mature guñu, ñooñu yomb nañoo nax. Loolu juróomi dërëmi tàngal wala 20 dërëm rek ndax na leen ñu def leen ko. Ñooñu moom ay innocente lañu, boolewu ma leen ci. Mais mag mu ne léngi léngaaral taxaw naan góor daf maa violé, kooku yow tamit yaa violé ku góor ki, ndax yéen a ci ànd. Su ngeen d'accord woon loolu du am. Am na fu ngeen jaar ba loolu am, waxante ngeen ba loolu am. Ndax mag passé nga 15 ans jëm 20 ans ba 25 ans, yaakaar naa am na loo xam ne ni bu la ko góor defee rek yaa ko nangu. Man daal damaa gis ne nañu gëm suñu bopp, nañu gëm suñu bopp. Ñun Yàlla daf ñoo teral, Yàlla daf ñoo jox cër boo xam ne jox ko kenn ci ay doomu aadama. Kon ñun jigéen nañu xam ñun ñooy kan, nañu gëm suñu bopp, nañu delloo suñu xel ci suñuy maam te xam ne baax ba tey mu ngi fi.
Tey ñu gis li nga xam ne tey jigéen ñi ñu ngi toog seen biir néegu sëy ak ndaw ñi nga xam ne duggaguñ ci. Te tey jigéen bu wax rek wala góor bu wax ñu ni jigéen xelam matul. Léegi lan moo tax ñu posé question, lan moo tax ñu ni jigéen xelam matul?
Boo déggee ñu wax loolu, ndaxte ñun jigéen ci faaru càmmoñu góor la ñu jógee. Kon lu ñu am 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 xel, góor ñu ëpp xel. Ndax faar ñaari côté yépp faar la, ñu sepp benn ci càmmoñ bi defaree ko jigéen. Kon jigéen matul. Góor Yàlla da ko bind ba mu mat sëkk, mu seppi ci moom defaree ko jigéen. Kon jigéen loo am am xel ak noo munti toll rek, góoree sa kilifa. Loo munti am richesse boo munti am, góoree sa kilifa te matoo. Ñàkk matati gi dem na ba bu ñu lay takk dañ la wax demal toog sa kaw lalu yaay, ñu lay yeew, da nga naan déjj toog, doo yëngu, doo bouger. Soo paree ñu yedd la, teg la ci ëtt bi, muur la, takk say bët, te guddi lañ lay yóbbu. Soo matoon duñ la yóbbu guddi, soo matoon duñ la muur, duñ takk say bët. Ñu muur la, takk say bët, yóbbu la nga sëyi, fekkiwaat góor gi nga jóge woon ca moom pour nekk ak moom, ngeen nekkaat benn. Kon delluwaat nga ca faar ba nga nekkoon. Kon jigéen matut, jigéen mënta mot te du mot sa mot ba àddina tukki. Nañ wàccee suñu bopp te xam ne góor mooy suñu kilifa. Jigéen daal bu la sa baay noppee yilif, sa borom kër moo lay yilif. Bu sa borom kër noppee yilif la, sa doom bu góor moo lay yilif. Kon ñun mosuñoo mat te duñ mat. Nañ gëm Yàlla te xam ne duñu mat, góor mooy suñu kilifa.